Ludovic, lan moo la indi Touba?
Bon, dama ñëw Touba pour Magal.
Màggal gi, est-ce que neex na?
Bon, pour l'instant neex na. Tey moom lekk nañu benn mafé yàpp ak sow, donc neexoon na te dafa bëri nit.
Lan moo la gën a neex fii biir Touba?
Biir Touba, bon, gisuma lu bëri, mais déjà jàkka ji dafa màgg, dafa am ambiance lu bëri bu bëri. Te Baye Fall yi dañu baax quoi. Te man bëgg naa café Touba, donc fii ma nga naan café Touba fu ne, donc loolu daf ma neex.
Ñaata palaat nga mën a lekk yow par jour?
Par jour, ça dépend rek. Su ma defee sport, mën naa lekk juróomi plat, waaw.
Yii, juróom plat bëri na, Ludovic.
Waaw, bëri na de, mais soo defee sport après da nga war a lekk quoi.
Yow, ban plat nga gën a bëgg a lekk fii ci màggal gi?
Ci magal bi, bon, dama bëgg mos gilem, parce que gilem moom mosuma ko lekk.
Xam nga luy gileem?
Waaw, gilem mooy benn rab, benn.
Chameau, chameau.
Waaw, chameau, waaw, loolu la. Waaw, xam naa.
Mosoo ko lekk?
Non, mosuma ko lekk.
Gileem neex na de.
Neex na. Ah bon.